Dafa laaj taxawaay bu bees ak doxalin bu bees. Taxawaay bu bees ak doxalin bu bees mooy jéem a fexe ba yow lépp loo xam ne muy ndombay tànk la nga yore ko baa nga fas yéene kaa yore, nga fexe ba ña ko war a ña la ko war a jox jox la ko. Mais soo ko demee jéggaane jële ko feneen, mooy waral situation bi nga xam ni da nga koy gis fii ci Kébémer. Lu ëpp ci Kébémer, saa yéen demee élection, lu ci ëpp li fi nekk soxlawuñu ko.
Mais est-ce que amul ñu villageois yi tuxu si? Parce que révision la ñuy wax liste électorale yi, wala bu fekkee li ñu xam ci yoon mooy que foo def 6 weer mën nga fa am aussi certificat de résidence.
Waaw, mais yéen, d'accord naa ci li nga wax, comme que am na villageois yu tuxu si te yéen yor ngeen rajo. Te yéen xam ngeen Kébémer. Dem leen ci koñ yi nga xam ne fa la villageois yi tuxu si, ngeen fekk leen foofu. Ndax ab kër moom bu nit ñi tuxoo dina am néeg bu bees ba bunt bu bees ba, mais dama ne bu dee am na ay villageois yu bees te lim bi may wax sax dafa bëri.
Mais yéen, est-ce que jot ngeen ay documents authentiques?
Est-ce que xam nga Non, dama ni est-ce que xam nga boo xoolee population Kébémer, progression bi sur presque ay 5 ans, dañuy lay wax ni la presque sooy xool ay mille personnes noo ci yokku.
Ñoo ci yokku.
Nga dégg naan la am na 800 personnes yoo xam ne yokku nañ ci benn bis ci bi dëkk bi. Man loolu wax nañu ko, wax na ni ma am na 800 résidences yu bees tàq yoo xam ne defaral nañu ko ay nit, 800 nit yu bees tàq ñi nekk Kébémer.
Mais ñooñu, est-ce que du ay jàngalekat yu fi ñëw yàgg fii?
800 jàngalekat amul Kébémer.
Wala ñi yeneen fonctionnaire?
800 fonctionnaires amul Kébémer.
Et puis loolu loo ko jàngatee, xeetu fraude la pour yow wala?
Non, loolu mooy sa askan soxlaatunu la, soxlaatunu leen, nga wuti beneen askan bu bees.
Mais sànq wax nga ko, stratégie politique moom nu ne lañ koy wutee ah.
Waaw, mais moo tax man la.
C'est de la politique quand
Xam nga, dama la en stratégie. Loolu su ma ko mën wax ci tubaab sax dama la ko wax ci tubaab. Stratégie, lépp lu la jàngal ci stratégie, ce n'est plus opérationnel. Stratégie du lu nuy jàngale, ndax lu xës ba siiw dootul stratégie. Comme que loolu dégg nañ ko te ñi ma ko wax am naa yaakaar ni ñoom duñ wax lu nekkul. Dinaa ko gëstu, dinaa ko seet li ci war, après nu jëm xool nu ñuy def. Waaye dama ne la, terrain politique, c'est un terrain politique, te mbéjum politique, mbéjum politique moo koy tontu.
Et tous les coups sont permis.
Non, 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 tous les coups ne peuvent pas être permis.
D'accord.
Tous les coups ne peuvent pas être permis.
D'accord.
Mais nag, parce que tamit bu ñu fàtte ni noo bokk suñu dëkk, noo fi nekk, te dëkk bi jàmm leen fi bëgg.
D'accord. Alors élection locale yi ci la ñuy nekk ba tey, dañuy jëm ci liste ouverture, liste révision exceptionnelle yi, binduwaat yi. Souvent da ngay dégg ci wax ñu nekk Kébémer ñaari gox ñoo yor électorat bi, fu mel ne quartier Mbabou et quartier Gala. Ci ay xibaar sax da ngay dégg ñu ne la mag ñi ñooy woote. Yow dañ lay dégg sa woote bu mujj bi ngay woo ndaw ñi ngir ñu mën a bindu ji. Am na ay primo votant ñii doogul voté nangam nangam. Dafa mel ne sa politique actuellement da nga ko bëgg a base ci ndaw ñi. Il paraît que dem nga ba xam ne xëy na fa nga gën a yaakaaree dara ne mën nga ci am dara. Mën nga dikkaat ci loolu?
Non, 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 du question fa laa gën a yaakaaree dara, fa laa déedéet. Man façon politique bi may def du politique gu nu tudd bokkul ak ki nga xam ni day taxan guddi. Xam nga booy taxan guddi mën ngaa for bat, mën ngaa forub jaan.
Daa am ñu taxañ guddi ci fii.
Daa am ñuy taxan guddi.
Muy ñan?
Man du ma taxan guddi, bëccëg laay taxan. Comme que bëccëg laay taxan, dama koy def ci lu leer. Lu leer mooy man lépp lu may def dama koy gëstu xool ko, ndax du ma def loo xam ne loolu la sama bakkan bëgg, mais damay xool li mën a ne. Ci wàll woowu damay jël ay société ba ay cabinet di leen di yónni Kébémer, ni leen man Kébémer nekk na dëkk boo xam ne ñor na ma, askan bi ñor na na, mais nit ku ne soo koy jàppale da ngay xool fan nga ko waroon a jàppale.
Te mosoo fee gagné, ça pose problème.
Non, non, loolu garaawul. Ay gagné ñàkk gagné man taxumaa nekk Kébémer. Man Kébémer lu ma fi tax a nekk mooy sama dëkk, fii laa juddoo, suma waajur jigéen ma ngi Mbaabu nu denc, sama doom ma ngi Mbaabu ma denc. Man fii la xam moom, fii laa dëkk. Donc man ay gagné ak ñàkk gagné taxumaa nekk Kébémer. Li ma intéressé mooy ndax Kébémer dina dox ak la ma koy doxal. Ya mooy jafe-jafe Kébémer ak nan la koy réglé. Donc damay yónnee ay nit, di yónnee ay cabinet, di leen jox xaalis, naan leen dem leen Kébémer ngeen xoolal ma lan mooy seen problème. Demal Kébémer ngeen xoolal ma jigéen ñi lan mooy seen problème. Demal Kébémer ngeen xoolal ma nangam nangam nangam. Su ma ko xoolee dikk ni ma ah sa dëkk kat gone yi kat lu bëri noo ngay kaas, waaye gis na ne xale yi li ñuy kaas kat kenn yoru ci carte électeur. Moo tax barki démb ba ma jógee koroog ci guddi cantu sëñ Axma Mbàkke bi amoon fii ci CDEPS, 2 heures du matin ma ngi ma fekk ci garage bi di toog ci waxtaan ak xale yu bëri, ni leen yéen seeni soxla xam naa ko, seeni problème xam naa ko, mais il faut ngeen dimbali seen bopp, dimbali nu ngeen dem inscrire. Mais boo leen toogee fii rek naan dëkk bi doxul, am na benn xale nee na moom mosut a gis dëkk bu méttee ni Kébémer. Man ko nag loolu lépp dëgg la, mais il faut nu xool nu ñu koy régler. Looloo tax ma di wax xale yi ci wàllu inscription yi nan jéem a góorgóorlu Mu jaral leen benn waxtu ñu dem ci bureau fa ñuy inscrire, dem inscrire. Ndax dëkk bi bu fekkee da nga ci am baat boo fee mën a changer, pour nga changer ko, carte électeur mooy tax nga changer ko. Looloo waral ma woo leen, mais tekkiwul nii damaa am ñu ma suufeel ba am ñu ma yëkkati. Mais booy xool ab dëkk, dafa ëpp ci dëkk bi 70 % de la population nekk Xale yi am avenir.
ay ndaw lañu.
Te man problème yoo xam ne dinañ ci egsi, problème yu bëri fii ci Kébémer, ëllëgu Kébémer la, mais du teyu Kébémer.
Dinañ ñëw ci jafe-jafe.
Donc yooyu moo tax ma leen bëgg a boole ci yëf yi pour ñu dem inscrire yi. Léegi nag bu ñu demee inscrire yi, Yàllaa xam, Yàllaa xam. L'essentiel, ku mënti gagné na Kébémer gagné, ku mënti gagné na ci Kébémer gis boppam, ku mënti gagné na doomu Kébémer di si yokkute, nanu yaatal na yokkute am.
Issa, ma dooraat benn bala ma la jox.
Waaw, ba tey allez-y.
Acca Cissé.